800 ci soxna yu doon mucc ñàkk ca seen bakkan ci jamono ñu bëggoon joxe bakkan, waaye it ay tout tànk yu gane si àddina dellu lu ëpp 3000. Mu yéeme lool ne ay chiffres bu nu ko méngalee ak accident yi yeneen. Wax dëgg Yàlla, foofee it lu mat a taxaw la. Moo waral ñu bëgg ci def ak taxaw seetlu rek, xool li ko waral ak nees mën a def ba gën a yokk taxawaay gi, ba gën a wàññi lu ni mel, ndax c'est vraiment regrettable que lim bu ni toll ñu koy am ba tey ci Afrique, ci Sénégal, ci ay soxna yu mucc yu génn àddina. Ak ñun ci jokkoo bi, soxna Bigué Ba Mbodj, mooy présidente association sage femme yu Sénégal. Soxna si, ñu ngi ziar bu baax, madame Mbodj.
Ah, ñu ngi fay, sëñ Assane, di kontaan ci invitation bi.
Jërëjëf. Ni ñu ko waxee, chiffres yi ak it xëy na yéen yi ngeen yore ci wàllu soxna yi mucc ñàkk ca seen bakkan, gune yi dellu, liir yi, loolu mu yéeme lool. D'abord, ban njàngat nga ciy def bu njëkk?
Jàngat bi ñu ci def mooy di ko mettitlu, parce que ku nekk xam na ni sage-femme ak association des sages-femmes, sunu taxawaay mooy naka la ñuy taxaw jàppale ministère de la santé ci politique yu santé ak mais également population bi, pour que ndeete ndey ak doom mu wàññeeku ci réew mi, ba xam ni lépp loo xamee ni sunu ëmm la mooy fexe ba nga xamee ni depuis 2019 dañ ko defoon ñu ni zéro décès maternel. Parce que loolu mooy suñu vision, foo xam ni loolu la ñu yaakaar ni benn doom dootul juddu di faatu ci Sénégal, waaye benn jigéen également du ëmb di imbi di ci faatu. Donc muy lu nuy metti lu, parce que tamit yàgg naa ko wax, ma ne leen Covid bi ñi ñaa ngi si doon def ay Jéego, di ci def ay alal, di ci def ay information.
jéego.
Ma ne leen damay bañ que Covid bi naam mi ngi rey, waaye mu muur li nga xamee ni moom mooy décès maternel et néonatal, lutte bi ñu ci doon def. Donc waxoon naa ko ci TFM, ma ne leen parce que ndeete ndey ak doom, Sénégal jóge woon nañ fu sore, maanaam 510 décès maternels pour 100 000 naissances vivantes, ñëw ci wàcc di ci góorgóorlu ba yegg ci 236 décès maternels pour 100 000 naissances vivantes, maanaam xaaj nañ ko ba nga xamee ni jigéen ñi doon faatu wàññeeku na. Waaye nag Covid bi dafa tax ni nit ñi ñemeetuñu woon dem hôpital. Ba tax ñu daan duñu ci doon wax, di daan na jàll ci télé yi, di wax nit ñi nañu dellu kër docteur. Mais jigéen wérul yi nee naam dañ leen wax bu nu dem di dem ci ay mbooloo yi, di dem feneen, waaye ku nekk na nga dem visite ji. Nit ñi également ak couvre-feu bi dañ daan am jafe-jafe pour mën a dem ci maternité yi, pour mën a dem wasini. En plus de ça tamit, sage-femme yu bëri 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 dañu jotoon ci feebaru mbas mi, ba nga xamee ne ñoom sax pour ñu mën a liggéey également da daan indi jafe-jafe. Donc loolu moom moo nasaxal jéego yu nga xamee ni Sénégal defoon na ko, ba nga xam ne même ci sous-région bi dëkk yu bëri nawoon nañu ndax résultat yi ñu amoon. Donc loolu tamit dafa bokk ci conséquences yi wala dégâts collatéraux yi coronavirus bi, pandémie bi indi ci sunu wérgu yaramu ndey yi ak doom yi.
Bu loolu lépp nag day ñëw dolliku ci la fi woon ay jamono, surtout dëkki kaw yi. Ñoom nag ñoo ci gën a dee ñëpp ci waxin, ñu baal ma, ndax ñoom dañoo gisul foofu infrastructure wala ay yoon yu baax yoo xamante ni booy matu ñu teg la ci saret ak yooyu. Xam nga yooyu condition tamit bu fi jógewul, lim yi du fi jógee.
Waaw, xam nga bu ñu nee mortalité maternelle, maanaam ndeete ndey ak doom, dañu ni dafa am ñetti retard, ñetti yéex-yéex yu nga xamee ni ba ci ñeent ñoo xam ne ñoo tax loolu di mën a am. Donc yéex-yéex bi ci jëkk bi moom mooy jigéen amul kàddu, des fois mën na bëgg jóg dem kër docteur, mu ni bëreet jóg parce que amul baat wala amul xaalis, koppar yu koy mën a may mu mën a dem. Donc il faut que goro bi jox ko wala jëkkër ji wala leneen, wala mu xam ne moom dafa war a dem kër docteur. Deuxième retard bi moo doon retardu yoon bi nga xamee ni, comme ni nga ko waxee, mooy may nit ñi ñu mën a dem jox kër docteur. Naam, poste de santé yi bëri ubbi nañ leen. Fexe nañu ba def ni lu ñuy wax couplé gagnant, maanaam poste de santé bu nekk mu am benn infirmier, mais mu am benn sage-femme, parce que liggéeyu sage-femme tamit, sage-femme dafa am spécialité bu nga xamee ni xarañte bu nga xamee ni expertise ci mbirum santé de la mère et de l'enfant. Donc il faut mu nekk fenn pour ñu ñuy wax équité dans les soins, maanaam yemale ñëpp ci biir ci fajum sage-femme. Képp ku soxla sage-femme ci biir réew mi nga fekk fa. Mais jafe-jafe yooyu mi ngi fi. Donc il faut que tamit infrastructure yooyu, donc mbirum santé, ministère de l'infrastructure daf ci am wàll. Mu fexe ba nga xam ne yoon yi mu mën a jàll pour que nit ñi mën a dem pour mën a dem foofu. Également il faut que au niveau des structures, ñetteelu retard mën a yéex a jote bakkan bi, parce que nit ki balaa nga naan naam da nga fay nekk. Ki nga xam ne moo la war a faj bu fa nekkulee, faj bi dina yéexe. Donc ba tax moo tax depuis des années ñu ngi ñun tam di wax ci recrutement sage-femme bi, parce que Sénégal mu ngi am ay milliers de sages-femmes.
Ay xale yu ndaw yuy chômer, mais boobu ba tey recrutement bi dafa xaw a sooxe, wala mën nañ leen recruter pendant ay weer duñ leen affecté, ce qui fait que fan waroon a dem mën fa jàppale nit ñi, ah, kenn nekku fa. Également insécurité bi nga xam ne, parce que xale yu bëri tamit ñu ngi dem di liggéey noonu te amuñu benn contrat, mairie bi moo leen di fay, wala ñu dem stage noonu rek pour mën a gën a xarañte ci seen liggéey, gën a jàng. Donc dañuy dem foofu ci ay situation ñu leen di agressé, ñii di am ay tentative de viol, ñenn ñi dañuy nekk foofu pendant des années, bu recrutement jotee ñu dem indi keneen ñëw remplacer leen, ni leen soxlaatul leen, yéen yàgg ngeen fi mais amu leen dem. Donc jafe-jafe yooyu également dafay tax li nga xamee ni mën na tax ba ndeete ndey ak doom, jéego yuñ ci defoon xaw a wàññeeku. Mais nag vraiment xam nañ ni Sénégal def na ci lu rëy, def na ci lu rëy, te tollu woon nañ fu nga xamee ni li ma ko doon waxee, ñun dañ daan tiitaru bu ñu demee ci sous région yi, ci ay rencontre internationale scientifique yi ñu doon dem, dañ daan tiitaru wax ni Sénégal fii la toll. Mais nag maara d'Italie, Covid bi dafa ñëw vraiment nasaxal lépp lu nga xamee ni ah jotoon nañ ko def. Mais également yeneen conditions yi ma la wax ni ñoom ñooy ñett yi nga xamee ni moom mooy tax de également ndeete ndey ak doom wàññeeku. Mais nag beneen affaire bi ñu seetlu également mooy autant ñu ngi wàññi nañu ndeete ndey ak doom, autant ndeete bébé ndey ji, autant doom yi wàññeekul woon wàññeeku bi ñu ci bëgg. Boobu ba tey itam ñu ngi ciy gëstu di xool. Léegi tamit ñu ngi def ay formation sage-femme yi, di leen wan naka la ñuy mën a réanimer xale yi nga xamee ni dinañu mën a judd ba nga xamee ni bu ñu juddoo ci ay jafe-jafe ba mën leen a récupérer, comme ni ñuy wax ci sunu jargon, ba nga xamee ni dinañ mën a wàññi ndeete ndey bi ak doom bi.
Ci lu jiitu mucc gi sax, soxna si su wanee lor ak ay rendez-vous à l'hôpital, loolu aussi yenn gox yi Sénégal dañ koy xaw a sàggane. Nees mën a def ba renforcer sensibilisation bi? Parce que defe naa ni mbir ca njëlbeen boo ko toppee ca mujj ga dina yomba lijjanti que bu ñëwee rek ne xëpp sa kaw.
Jërëjëf sëñ Assane. Je crois que loolu tamit il faut que ñëpp jàpp si, autant ñun waa Kër Docteur dañ cee bàcc, waaye autant presse bi, autant ñeneen bàjjenu gox yi, autant ñeneen ñi nga xamee ne ñu ngi yëngu ci ay sensibilisation, wala ñi nga xam ne ay ASC yeeg groupement de femmes yi, ñoom ñëpp dañ ci war a jóg, parce que comme ni ma la waxoon, premier retard bi mooy loolu, retardu xam ni yow da nga war a jël décision wu dem kër docteur. Moo xam da ngay visitu, moo xam da ngay wasini, moo xam da ngay yóbbu sa doom mu ñàkku. Donc jafe-jafe boobu la yenn jigéen ñi am. Et puis dafa am tamit loo xam ne ci suñuy aada ak suñu cosaan mooy 3 weer yu jëkk yi jigéen dafa war a teel a dem kër docteur, parce que dafa am ay jafe-jafe yoo xam ne buñ ko foofu la doom di sosoo, foofu lañ koy tabaxee, te foofu lañ ko war a mën a gën a gaaw a gëstu, xool ko ba nga xam ne bu amee yenn gàllankoor yu mën ko teel a dogale balaay muy indi Te comme ni may faral di tooñee sama moroom, sama mbokk séeréer yi, dama naan leen ñu bëri dañuy ragal bëtu séeréer yi ba duñu teel a dem kër docteur, ndax dañuy wax ni ah 3 weer yu jëkk yi bu ñu yégee ni da ngaa ëmb dafay tuuru.
jubbanti correctif yooyu.
Parce que loolu li taxoon nit ki gëm ko mooy ndeete bi dafa bëri woon ba nga xamee ni dañ doon yaakaar ne parce que bëtu nit mooy tax mu def loolu. Donc bu nu Yàlla dimbalee ba nga xam ni nit ñi xam nañ ni première consultation prénatale bi def nañ ko ci 3 weer yu jëkk yi, ba pare topp ni ñu ko waxee calendrier bi, yaakaar nañu ni ndeete bi dina wàññeeku bu baax a baax a baax, ndax dinañ teel a gis ay jafe-jafe, teel koo faj, teel kaa dogale ba nga xamee ni ci cëppaandaw ba du indi ndeete ndey wala ndeete doom.
Il faut nit ñi nangu ne jamono dafa dox lu baree bari, ndax xam bu njëkkaan sax tey ku la waxoon ni di nga dem ba bis kër docteur xoolal li nga ëmb ne la góor lay doon wala jigéen, doo ko mës a gëm ay jamono. Il faut ñu nangu ne jamono nag moo toll fu yenn ngëm-ngëm yi moom ak tardé la.
Waaw, mais nag loolu lu ñuy wax changement de comportement, processus la bu gudd.
Du yomb.
Ndax dafa am yeneen paramètres yu ciy dugg yoo xamee ni il faut que ñun tamit ñu gëstu ko, ànd ak ay bu dee sociologue, bu dee anthropologue, parce que ànd ak waa kër diine, parce que il faut que ñu xool société bu nekk ay mbaaxam ak ay gëm-gëmam. Ñu jaar ci loolu pour yee ko, pour wax ko ne ko lii kat pour ngëneel la. Lii da nga ko daan def te gis nañ ni gëstu wane nañu ni baaxul, mais lii daawoo ko def, mais lii moo gën ci yow. Bu ko defee nit ki bu amee ngëm-ngëm, bu xalaatee, boo ko indilee koo xamee ne yaakaar na ni kii waxam dëgg la rek, dina la mën a topp. Waaye nag lu nuy sàmm di ko continuer la, du loo xam ne da nga koy def tey rek.
Dëgg la.
Am tey.
Dëgg la, ndax dafa xóot, dafa ci wàllu réalité socioculturelle la.
Voilà.
Espacement des naissances. Souvent coow yi day ñëw ci wàllu woowu. Góor ñenn ñi d'abord, ñoom sax bu sa soxna ëmbee, ñoom seen yoon newu ci. Yow daal, yow comme ëmboo wasinoo rek. Mais il faut que ñu nangul jigéen ñi par rapport ak wérgu yaramu ku ca ne, ndax am na ku fu mën a nit mën a amee 10, kii bu amee ñaar xaw a sonn, ñu ne kat kër docteur nañ ko may ab diir et cetera. Loolu xel nangu na ko, du sax ay wax yi wax sa xalaat rek ci diine, mais wàllu xel.
Xam nga, dañuy wax, dañu toll fu ñuy wax ni la médecine basée sur des évidences scientifiques. Ay gëstu yu leer moo wane ni diggante ñaari wasin wala ñaari ëmb, nit ki bu ëmbee war naa toog, bu wasinee war naa toog diirub 2 at balaa muy ëmbaat. Parce que loolu moom mooy tax déjà li jëkk mu nàmpal doomam 2 at yu mat sëkk. Te loolu diine moo ko wax, mu ngi ci biir Alxuraan. Dina tax wér yar butitu njurukaayam delluwaat palaasam, parce que butitu njurukaay dafa mel ni gamb buy taawee ko, xam nu ñu koy waxee waa Ndakaaru, manq xaw ma. Je crois que wolof bi, voilà. Donc wolofu Ndar bi ñu, donc ay gamb yu nga xam ne daf koy tawwi, di ko ëff muy tawweeku, di ko delloo. Xam nga gamb ku ko jël ëf ko ëf bu ëpp da naan teel, ñëpp xam ni toj na. Donc butitu njurukaay yu jigéen yu bëri yu nga xam ne nee ngeen ni loru noonu ci seen doom dee ci butitu njurukaay ba moo toj ci seen biir. Ndax ëmb yu jege yoo, mais également ndax reen yeeg sunguf yi ni jox nit ñi matu te nga xamee ni tolloogunu fu nga xamee ni doom ji dëna pour mën a génn. Donc damay ñaan nit ñi tamit ñu comprendre ni c'est pas parce que nit ki dañ na, parce que bërki démb am nañ fi fii nii ci hôpital Dantec ku nga xamee ni borom këram daf noonu taxaw indi xaalis sax ni daf may fay man pour ma joxal ko saafara bi nga sëriñam jox pour soxnaam. Ma ne ko soxna si warul jël garab bi parce que kii warul toll, warugul wasin, parce que doom bi loru na ci biir bi déjà. Mais mënul jàllee ci suuf. Mu fexe ba xaw ma nu mu xale bi ndaw si war a dem def échographie, mu dogale ko ci yoon bi, jox ko garab bi mu naan ko ba biir bi fàcc ci biiram, ba ñu ko yóbbu hôpital, opéré ko. Opéré ko, mu nekk réanimation ay fan, sonn ba moo ne ko dama ko ne woon man dama lay porter plainte. Donc il faut que nit ñi tam ñu xam ni nit ki boo ko wóoloo ba jël sa soxna teg ko ci loxoom, da ngay topp ay directive am. Góor naam ëmbul wasinul, waaye nee naa leen balaay nit di doon papa du xaar ba doom judd mu doon baay. Baay da nga koy doon avant ëmb ba, doon ko ci biir ëmb bi, doon ko ci matu ba, doon ko ci mu wasin ba pare nga nekk baay. Donc jigéen ñi, góor ñi dañu war a yërëm jigéen ñi. Xam ni jigéen ëmb ak wasin, ku nekk wax na nu jigéen wérul. Koo xam ne dañ ni la boo ci tolloo, sa benn tànk mi ngi àllaaxira, sa benn tànk mi ngi àdduna, kooku dañ ko war a jàppale. Jàppale ko ci dalal xelam.
Moom daa laaj assistance.
Jàppale ko ci teg benn kii mu jar nga bokk natt wala nga économiser pour que bu waree jënd garab nga jëndal ko. Su tolloo ci wasin ñu war a mën a fay, su tolloo ci jënd ordonnance ñu mën a fay. Waaye góor ñu bëri dañuy bàyyi seen jigéen, seen soxna yi ñu ëmb, garab duñ ko jënd piir ëmb bi yëpp, duñ leen joxee échographie, duñ leen ko defaral. Luñ leen wax ñu ni awma, bu wasin jotee ñuy dugg di génn, ama awma, awma, awma. Jigéen nag 9 weer bu ëmbee, war nga koo mën a jàppale.
Dëgg la, loolu moom.
Jàppale ko ci ni ko nay dem kër docteur di ànd ak moom. Na góor ñi di ànd ak seen soxna yi di dem kër docteur, parce que su boobaa dina la wóor ni sa doom, sa soxna dem na visite. Bu defee échographie ñu wanaale la ko, parce que man am na góor ñu bari soo leen defalee échographie seen soxna ba wan leen seen doom, réaction bi ñuy am, da ngay sentir ni lii loo xamee ni lu war a nekk la. Parce que tubaab yi koy def di ko di ñu koy wane, ay nit kese la.
Gënuñu.
Gënuñu. Donc nanu jàppale jigéen ñi vraiment. Mais pare nag il faut que naam ay gratuité am na pour césarienne yi, mais césarienne tamit dafa laaj yeneen coût ba nga xamee ni nit ki tamit dafa war a préparer boppam ba nga xam ne bu wasin jotee ñu mën ko lijjanti. Nee naa leen nanu bàyyi di préparer ngénte yeeg yebbe yi, te jàppale ëmb bi, jàppale wasin bi ba ñu mucc nag. Ngénte mën nañ koo bëtal heure buñ ko bëggee rek, dajale luñ ko defee, waaye balaa ñu naan naam nan fa ne.
Du benn Diggante wér-gu yaram ak bakkan, waaw.
Na ndaw si mucc. Voilà.
Diggante sa wér-gu yaram ak sa bakkan bo mënoo ko sax méngale xawaare goo xam ni bu ñu laalee basang ya borom sabar ga ñibbi nga fàtte lépp. Maintenant pour wàllu mucc gi aussi, il ne sert à rien, ñu baal ma waxin wi, nga am 10 yoo xam ne ay doom yu xiibon lañu, bu fekkee ni toppatoo sa wér-gu yaram, parce que am na ci ñu également da ngay ne ci kër di wasin di jur ak et cetera, mais après finalement tu te retrouves ak fardeau boo xam ni doo xam foo koy waxee, 2 fan wala 2 waxtu yéen yaa ngi hôpital, diw lee ko dal di la, tu te retrouves avec morbidité boo xam ni doy na waar, te loolu lépp ñàkk a fàggu mooy li ko waral.
Jërëjëf sëñ Assane, li ma doon wax bi ma kii wax baat bi ñu waxee, ma ne ko Dama kontaan ci invitation bi parce que dañu ni wolof dafa ni dompat ci sat la bokk. Te xeex bi ñuy xeex seen yéen, waxuma leen dompat sax, mais raw nga dompat yow ci jàppale bi. Donc il faut que nit ñi xam ne tollu nañu jamono boo xamee ni li ñuy wax naan barele barkeelee ko gën. Dañ doon wax bu njëkk, waaw, suñu maam yi dañ daan jur, mais condition yi nit ñi doon dunde dafa changé ak condition yi. Te condition yooyu nga xamee ni maam yi dañ daan jur ay 10 doom, ay 10 doom ñaan, ku nekk xam na ni jamono yooyu la ndeete gënoon a bëri. Nit ki da daan jur 10 doom parce que da daan wax ni bu juróom benn yi deewee ma dese ñeent, bu Yàlla defee 10 yëpp dund ma am 10. Mais ñu ci bëri dañ doon wax li tax nit ki doon wax mucc na, moo naan terme mucc boobu moo doon wane ni danger bi nekkoon ci wasin bu bëri boobu, wasin bu jege yoo boobu. Ah, jamono di dox, science di dox ba nga xam ne
boobu découverte scientifique amul woon. Xam nga aussi nekkoon nañ ci lëndëm goo xam ni mëneesoon na koo nangu, mais avec assez autant de découverte scientifique warees na mën a wees léegi.
Voilà, parce que nit ki loolu rek la xam. Mais léegi wan nañu ni jigéen mën na am couple, mën nañ am nombre doom bi nu bëgg. Mais ci condition yu nga xamee ni dañ koy wérgu yaramu ndey ji nangu na ko. Deuxièmement, ci nga xamee ni war nañu li ko waa kër docteur santaane mooy ñu moytu nef bi. Parce que nef, ñaari xale yépp ay am problème. Parce que ki nu nef duñ ko nàmpal, dañ koy teel a xooñ ci, bu ko defee dafay xiibon. Ki nef tamit dafay fekk ni kon yaay ji yi war a tabax yaramam matale wu ko woon, ndaxte genn wàll ga yëpp demoon na ci guddi ëmb bi jiitu bi, ba nga xam ne xale boobu tamit ñu ci bari dañuy judd ay xiibon. Bu ko defee ndey ji wérgu yaramam du baax parce que déjà dafa nef, mais également wérgu yaramam du baax parce que dafa yore ñaari liir yoo xam ne ñoom ñëpp a nasax. Mu topp mu leen toppatoo. Baay bi tamit wérgu yaramam du nang, parce que bu nu nee santé du mbirum physique kese, mais xel daf cee bokk. Góor goo xamee ni xelam dalul, ay njabootam ñu ngi xiiban, jabaram mi ngi tëdd, ay doomam mi ngi tëdd, mi ngi daw pour war leen dundal, mais mi ngi daw pour mën leen faj. Kooku tamit sax xelam du dal, wér gu yaram bu baax du ko mën a am. Bu ko defee ni na ñëpp xam ni nef bi ñëpp lay nasaxal, day nasaxal ndey, di nasaxal doom, di nasaxal baay, te ñooñu ñooy communauté. Bu ko defee communauté ba dafay daal di gën a nasax. Bu ko defee développement bi nu soxla, koom-koom bi nu soxla pour réew mi duñ ko am, mais également koom-koom bi nga xamee ni ci kër lay commencé, dem génn ci ëtt bi, dem ci penc mi ba mën a wër ci réew mi, dafay daal di jafe. Donc il faut nit ñi comprendre ni que du waxuñu bu kenn am doom, waxuñu na nit am benn wala ñaar, ku nekk doom bi nga bëgg na nga ko am, mais nanu topp waa dicté waa kër docteur, def li nga xam ne loolu lañu santaane, ñaan Yàlla jigéen ñi mucc ci jàmm, seen doom it indi bakkan.
Voilà, bu kenn am doom, kenn sañu ko wax. Avortement médicalisé également indi na coow, am na yu kenn sañ ta wax. L'islam lu suñu borom wax ba teg moom amul commentaire xëy na, mais ci wàllu lu xel yi nangu, parce que xeltu rek la ñuy def. Moom borom bi sax nee na borom xel yi lay waxal. C'est-à-dire am na loo xam ni xeltu moo ko nangu. Maintenant ñu tout en repoussant aussi bépp intention bu bon. Parce que boo naan avortement, xëy na am na ñu ne moom dàq nañ ko ci ñag ba, am ñu ne xëy na duñu ci jàppale ñoo xam ne da ngay dem defi sa yëfi saay-saay, wëndeelu ba mu neex la nga ñëw naan da ngay défendre yenn idées yi. Du donc l'importance ngeen gën di sol seen daal di waxtaan ak kilifa diine yi, parce que nag réewu diine lañ nekk moom, kenn mënu fi def dara loo xam ne danaan coppit juddu rek ca laluwul ci diine.
Wax nga dëgg, loolu dëgg la, parce que bu ñuy wax ci avortement médicalisé, ñun association des sages-femmes ba muy tàmbali task force bi déjà avant man may jiite kuréel bi sax fekkoon nañu ci biir. Ndax li tax ñu nekk si moom mooy dañu ni yoon dafa ni dafa criminaliser viol ak inceste, viol bi. Donc ñun tam dañoo gëm ni nit ki mënoo criminaliser mbir te la muy jur ñu bàyyi ko noonu. Ndax dañu ni lan moo tax ñu ni viol, légalisation de l'avortement médicalisé ci lu ñu gëm ñun ci mbir waa kër docteur mooy danoo gis ni jigéen ñu bëri bu ñu jógee ci viol ak inceste, seen wér-gu-yaram dafay daal di nasax, ndaxte déjà ñooñu dootuñu ànd ak seen xel, te ñu ci bëri seen xalaat moom mooy dañuy xaru, wala ñenn ñi dañuy def ni doom yooyu bu ñu juddoo, waxuma la waajur yi sax, mais kii bi borom ëmb bi sax, mais même waajur yooyu sax du ñu bëgg xale bi nekk ci biir, ba nga xamee ni des fois mën na am sax ñu sàkkal ko pexe ba, wala ñu dem di yóbbu seen ay doom ci ay ñuy def ay avortement clandestin yu si bari, xale yu bëri dañ ciy ñëw faatu si, wala ñu am si li nga tudde woon sànq morbidité bi, maanaam ñenn ñi dañuy dagg seen bëtu njurukaay seen ko, ñenn ñi dagg nañ seen tànk ndax Ci ay avortement lu jóge, parce que dañoo amoon ay infection ba mu jàpp tànk bi ba gangréné ko, ba ñu mujj def ay amputation. Donc ñu gis ni ñun waa Kër Docteur, jafe-jafe yi jigéen yi am ci situation boobu ñu muy toll. Ñu ne nag ñun, pour que wér-gu-yaramu ñooñu ñu mën ko ñoŋal, dañuy ñaan ñu bu loolu amee, nga xame ni diine sax dàq na di dem di sëy ak sa doom wala nga sëy ak koo bokkal ndey ak baay wala bokk ak moom ndey wala baay. Donc bu ci doom sosoo, nga xam ne kii wér-gu yaramam mën na cee, xam nga nu ñu koy waxee ci Mën na cee nasax, wala mën na ci faatu.
Mën na cee na sax.
Ñu ni nanu fex, parce que ñu ci bëri ay xale yu ndaw lañu. Des fois nga gis si ku am 8, 4 at, nga am si ku am 12 at.
Mais jafe-jafe bi mooy dañoo ne ci dëkku diine. Ca da ci am loo xamante ni c'est scientifique, am loo xamante ni diine ji la. Ca am nañu ñoom faatu googu ngay wax sax, ñu faatoog seen diine leen di gënal. Donc il faut que ngeen xool dëppale gi ak diine. Kilifa yi xëy na bu nu gëstoo téere bi, xoolal leen muy église di l'islam gi, mais mënee sul ko def noonu rek. Mooy waral aussi d'ailleurs ngiroo gi am ci wàllu waxtaan yi. Loolu moom góomoon di ngeen ci mas a
Loolu dëgg la, mais task force bi dafa amoon ay association religieuse yu ci bokkoon yoo xam ne ñoom dañu defaloon gëstu. Y a un ni ñuy tudde argumentaire religieux boo xam ne dañu wëroon ay aaya yu nga xamee ci biir Alxuraan yoo moo taxoon ñun tamit ñun, parce que ñu nit ay jullit lañu wala ñu ànd ñu am nekk ci yeneen diine, mais ñu gëm Yàlla lañu. Donc ñooñu dañoo àndoon ak ñoom, ñoom ñu gëstul nu ci Alxuraan, génne nu ay aaya yoo xamee ni wax nañu ci diirëb sàngam, bu fekkee ni wérgu yaramu ndey ji daf ko laaj, war nañoo mën a arrêté ëmb boobu. Donc ay aaya lu nga xamee ni boo demee ci task force bi nga xam ne Ami Sakho moo ko jiite woon, dinañ ci am na argumentaire religieux bu nga xamee ni génne nañu aaya yoo xamee ni dañ lay wax addis sàngam, verset sàngam, Yàlla lii la ci wax te lii mu ci wax lii la tekki, wax nu ni ëmb bi war nañ ko, mën nañ ko arrêté ci diiru 120 jours, parce que su booba dañu ni ruux bi duggagul. Donc ñooñu dina ko indi lool, ñoom ñoo xam loolu, parce que ñun waa Kër Docteur, mbirum docteur rek la ñu xam. Ñoom ñoo xam mbiru diine, ñoom ñoo ko gëstu woon, ñëw tegal ñu ko ci taabal yi. Ba tax na danoo yaakaaroon ni am nañu fu ñu sëkkandiku pour ñu wax ni loolu lu mën a nekk la. Mais comme ni nga ko waxee, dafa laaj ñu dem ci waxtaan ak kilifa yi, muy kilifa diine yi, ndaxte Sénégal diine bi moom dara mënuñu ko fi def sans diine, parce que mooy àdduna bi yëpp. Donc loolu lu nu d'accord, lu nu nangu la ni dafa laaj ñu war a dem ci ñoom, wax ak ñoom lan moo tax ñuy wax loolu, lan yan condition moom lañ ko war a mën a defee, ak fan lañ ko war a mën a defee, ak kan moo ko mën a def, ak kan moo am sañ-sañu def ka, parce que loolu yëpp ay lu ñuy teg la.
Dëgg la.
Ndax bëgguñu ku nekk def lu la neex, ñëw ni dama ci daal di raaxaloo pour ñu defaral ma ko. Parce que dëkk tubaab yi nga xamee ni sax légaliser nañ ko ak yeneen dëkk yi, c'est pas parce que légaliser nañ ko que borom ñaawteef yi arrêté noonu. Donc borom ñaawteef yi taxul ñuy jóg. Li tax ñuy jóg moom mooy victime bi nga xamee ni gis nañ ni wérgu yaramam mën na cee nasax wala bakkanam des si ci cas d'inceste et de viol kese kese kese, mais amulaatul wala leneen loo xam ne war na indi raison bu tax ñu ni kii dañ ko war a defal.
Xëy na gars yi loolu mooy seen
Bugguma wala def naa ni bugguma, kooku bokkul te kooku taxul woon kenn di wax ni ay légalisation kii bi.
Ah, ñeneen ñi ñoom prox ndoll boobu la ñu bañ mu ubbeeku rek. Bon, en tout cas dinañu continuer waxtaan wi incha Allah. Surtout fànnu religieux yi, ñoom Oustaz Mor Thiam ak Oustaz Matar Sarr, ñoom dinañ ko. Ñu ngi lay gërëm en tout cas bu baax, di la sant vraiment, madame Bigué Bambo Thiam.
Gërëm bi, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Ci jàppale bi.
Merci beaucoup. Ñu lay gërëm, di gërëm Association des sages femmes yu Sénégal ak yéen ñi doon teewlu waxtaan wi yëpp, mbokk yi jëm ci wàllu wérgu yaram, rawatina sunu jigéen ñu baax ñi, seen ak mucc, waaye it doom yi, liir yeeg nees mën a def ba lim bi ci ñiy dellu wàññeeku bu baax, soxna yi mucc di joxe bakkan, ñàkk ci seen bakkan wàññeeku bu baax, ndax loolee it fi àddina toll. Bu ñu ko nee xeex bi rek mënees na dem ba ci réew tugal yi, pourquoi pas ñoom it résultat yéen cay am ci kaw ñun ñu yokk suñuy matuwaay ci wàllu plateau technique, waaye it ku ci ne gën a yoral sa bopp sa wér-gu yaram, di teel a dem kër docteur, carnet yeeg seet geeg contrôle ca góor ñi, wàññi li nu foog ne kilifteef la. Waaw, ne ci kër rek di njàngal, yor saw yat, kenn du génn, doo def lii, lu tax tàggu woo ma. Ablaye, ñu gërëm ñëpp. 9h sur la RFM, ubbi as tuut ñaar ba ñetti auditeur rek, après yëkkati jotaay gi. Asalaamualeykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah Omar.
El Hadj, maa ngi lay ziare di la souhaiter joyeux anniversaire parce que sànq dégg naa sànq Babacar Fall di la ko wax.
Ay Babacar day kii noonu rek du.
Ah vraiment, di la Yàlla aar la, aar sa njaboot, yokku mën-mën bi, yokku am-am bi.
Anniversaire grand moom.
Ah vraiment, anniversaire.
Nañ ko bàyyi boy yi rek quoi, boy yi.
Dëgg Yàlla moom.
Déedéet, waxewu ma woon foofu de, maanaam anniversaire bu mag, xam nga gune yi.
Waaw, anniversaire mag mooy yëf mag lañ koy def rek.
Mu ngoog.
Voilà, léegi Assane, tey man dafa am chauffeur bus yi ma yóbbante si yow. Mooy ñiy daw diggante marché Thiaroye dem ba ay Kunun. Wax dëggal dañ ma woo téléphone bu bëri wax ma ko. Alaaji Assane Gueye, ñu ne boo wàccee pont bu nekk fale ci raay ba ginnaaw raay. Marché Thiaroye foofu noonu, diggante foofu ak croisement péage bi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan vraiment les autorités nañu dimbal defaral lu foofu noonu la. Métti na trop si ñoom, rawatina bus yi fay daw laal.
Tali bee yàqu wa.
Tali bay yàqu ba ndox mi su tawee laal wa foofu def kam yoo xam ne presque mat na 60 centimètres de profondeur.
Yaatu na.
Métti na trop encore boo ko
Moo tax oto yëpp dajjeeku waay.
Diggante croisement Sicap Mbao ak non, Fass Mbao bi noonu foofu, diggante foofu ak croisement kii Petit Mbao. Foofu tamit vraiment temps yi passé taw bi yàq na foofu tali boo xam ne gars ñu ngi koy defar, mais defar bi daal dafa mel ni daal pour laalu bi te dañoo ñëw gasoon benn kam boo xam ne ñu ne bàyyi ko noonu ba tey ñuy laala delluwaat. Man maa ngi interpellé vraiment.
Wala ñu taaxir lu tuuti rek, nawet bi jeex, ñu soog ñu jël travaux yi.
Le ministre infrastructure Mansour Faye vraiment na gëstu tali national banlieue bi vraiment kii nañu trop. Vraiment Alaaji Assane, loolu laa lu ma ci wax xanaa di gërëm vraiment le professeur Moussa Baldé dafa jëm ak njabootam.
Amin, amin yaa rabbi. Jërëjëf Omar. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alaaji Xaas ak Umar, yéen nag moom seen secret war ngeen ma ko wax.
Secret daal mooy ñeme lu métti rek. Waaw, 9h30 ba léegi rek ñu nekk ci ligne bi rek.
Ah, loolu budget la de, yow dañ lay CREI yi war na laa woo de.
Ah, CREI yi kay dañoo war a jàppale ci boppam.
Ay ca bisimilah.
Bu ñu wutalee budget daal jàppale ñu. Moo gën ñu ñu woo moom.
Ay ca Xaas, maa ngi lay ziar bu baax.
Démb gis ne ma yàggee ci ligne bi te mujj ma jàll.
Ah bon.
Ah waaw, moom koy sant rek, mais nag comme moom ñoo ko opté moom. Nañ nangu rek.
Ligne bi de xam nga man ak Ablaye ci yam, du ñu xam sax kuy dugg, léeg-léeg nit ne dañoo dag maa dagg. Waaw ca De loolu kay moo am.
Loolu kay léegi ma xam ci dara, waaw.
Ah man de kenn jarlu ma wax nag safaan.
Li ngay wax ni léeg-léeg nit woo ma ne ma yow dañ leen beral fu ngeen di jaar ba dugg.
Man de
Ma ne ko Yàlla xam na ne fi ñu jaar ba dugg bu la ko waxee da nga naan déedéet, dañuy yor 2000 wala 1000 ngeen jënd ko dibi, ñun ñu jëndee ko crédit di xaar Alaaji Asan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Loolu dong lañ jaar ba dugg de.
Aha, bisimilah Xaas.
Ñu ngi lay ndokkeel nag, comme ni ko sama ñëpp waxee rek, yow anniversaire moom dañ lay ñaanal nga gën a gudd fan, gën a wér.
Amiin waay.
Parce que maanaam fànn yëpp fii boo indi rek ñëpp la amee njukkal. Li ngay waxee taana tey dañ ñoo soxal lool, ndax ñun ay tout tànk lañ yor ay soxna. Comme ni ko soxna si waxee, jàngat nañ ci lu bëree bëri bëri. Et li nga wax, xam nga tubaab bi, ñun gënuñoo gëm Yàlla, gënuñoo gëm diine, mais discipline, ab yar ak kii ay sanction lañ ñu ëppale.
Surtout yar bi.
Ndax tey fi ne tey ñun lii ñuy def nii, amul benn réew moo ko xalaat. Damay wax naa ay boo demee, mais tubaab amul benn li ñuy def.
Amul fenn li am Sénégal, amul fenn. Loolu moom vraiment je le dis tout haut, lu neex waay def amul fenn ci àddina.
Màggal ga ba léegi, oto yi daw fii diggante Touba ak Mbacké, suñu jigéen ñi dem danaan la foo wàcc 200 francs. Fan lañ ko teg? Màggal ga ba léegi lañ yokkoon paas ba fi may waxe yow nii, te am nañ ay kilifa. Dañuy ñëw ba fii tourné na la du la yóbbu fee. Te nekk kenn waxu ci. Ay bu histoire amoon, nit gaañ ci nit wala nit def ci nangam, ñu ne kooku dafa réew wala dafa def nangam. Ñi war a wax ñoo dul wax. Dañuy toog di seetaan ba mu dépassé, léegi ñuy soog a wax. Paas buñ ko yokk, préfet moo ko war a yokk wala gouverneur wala benn, mais nit taxaw rek xëy dañuy yokk paas teg ko teg fenn. Ci réew moo xam ne danaan dañoo bëgg loi am wala diine am wala ngor am. Mun ta nekk. Tant que bi nga waxtaan daf ma ñor parce que Mbàkke mu amul hôpital. Dañ ci jàppale moom niveau 1 sax.
Très bien, jërëjëf.
Ñu ngi lay baax damay bañ a antenne bi.
Merci Xaas, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, gërëm ñëpp ñi nuy àndal ci téléphone beeg ñi jot a dugg ak ñi am yéene dugg bi ci defuñu ko, ñiy déglu ci woote wuñu Ablaye kon.
Nag yow fooy dem?
Cheikh bi.
Daa doo yendu laa wax.
Daggal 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 Ablaye. Asalaamaaleykum.
Ay salaam, ay salaam.
Waa Cheikh bi.
Ngay jaar yaa ngi ci
Sant Yàlla bu wér.
Maa lay woo fi ci Ngeer Malal.
Ngeer Malal yow ah.
Sidi Fall.
Sëñ Sidi, bisimilah.
Affaire santé bi daal la doon wax.
Waaw.
Maanaam sage-femme yi ñuy yóbbu ci gox goxaan yi àll yi reculé yi tuuti. Ñoo xaw a daal moom daal dañu dul xarañ dëgg-dëgg.
Mbaa natt nga ko baax li ngay wax.
Natt naa ko bu baax, maanaam dañ dul nekk ñoo xam ñu am, xam naa même muñ xarañee maanaam dañ xamuñu dara ci wàllum am doom daal, dañuy dara ci ñoo xam ne amuñu jëkkër, ñi amaguñ doom, ñi amaguñ.
D'accord.
Mooy tax duñ mën a xarañ yenn xarañ am affaire am doom moom ba nga ci wax da ngay fekk nga mës a am doom tuuti wala nga kii.
Ñoom dañ koo jàng de.
Waaw, mais jàng ay këyit kese boo ko teg li la dal.
Sidi, baal ma gërëm la ba suba daal. Yow da yow fu mu ne da nga bëgg a yàq xew bi fi mu ne gars yi dañ ko jàng Ablaye. Waaye c'est vrai l'expérience, mais bon, les connaissances également am na solo de, am na solo. Il faut gars yi nangu ne àddinaa ngi dox de. Waaw, comme mooy rek ku daan demee màkk gëléem, tey ngay xëy añee ji màkk ah avion. Nga ne yow àddina doxul, da ngay toog fa nga toogoon rek naan suñu maam yo suñu maam. Il faut pas refuser vraiment le développement ak avancée yu am solo. Bien évidemment ak segg day baax ci lu ne, ngay jël say valeur booleeg valeur yi àddina. 88 628 14 14.